Yàlla bu bindee ni góor war ngaa takk ñaar, ñett, ñeent, ni jigéen da ngay am wujj, firiwul ci kenn natt. Ñaar ñëpp xéewal la ci ñoom. Wujj njariñ la ci jigéen, xéewal la ci moom. Ñaari jabar njariñ la ci jëkkër, xéewal la ci moom, du fitna. Waaye dañ ko xamul, ndax Yàlla du def luy lor cib jaamam, ci doomu aadama. Luy jariñ rek da koy def. Doomu aadama nag mën naa jël njariñal Yàlla moom wëlbati ko ba mu doon lor ci moom, waaye Yàlla moom njariñ rek lay def.
شكري لرب كريم من كان شكا.
Buy tukki.
Waaw.
Benn yuuxu rek la mooy am.
Teet.
Maa yanzuruuna ilaa sayhatan waahidatan, loolu la Yàlla wax. Du ñu dégg lu dul benn yuuxu, benn teet kandax, ñëpp ni xandang, point bas. Nekkul lu ñuy waaj, nekkul lu ñuy préparé, du ñu jóg di dem di préparé ci seen bopp. Àdduna buy waaj a tukki, ñu géej gi débordé, ñii jaar fi, ñii dem dugg ca jàkka yi naan laa ilaha illallah, moom kay ku nekk profité di gaaw julli. Yooyu du loolu, Yàlla du leen may temps boobu.
Waaw.
Yàlla mu ne du ngeen am temps wu, du ñu am temps wu dem def seen testament wala ñuy dellu ci seenu njaboot. Mu ne buy tukki noonu la demee. Yàllaa ko wax loolu, alxuraan la. Du ñu am temps bi. Daf lay doon benn flash tey, ñëpp ni xandang. D'un coup day leen di bett, dañuy surprendre. Benn ajjuma lay doon ca yoor yoor, bu tombeek benn jour tamxarit, jour vendredi la doon, bu tombeek jour tamxarit.
Yoor yoor mooy
ci yoor yoor, ay bon 10 heures ci suba.
Ah bon, moo def noonu heure xadratul juma lay doon.
Déedéet, loolu dañuy wax ne la yowmal xiyaam mooy nekk heure xadratul juma.
Ah ok.
Waaye àdduna bi tukki, yoor yoor lay tukki.
D'accord.
10 heures ci suba jekk fekk nit ñaa ngi ci seen activité, ñii liggéey na, ñii ngi ca marché ba. Mu jekk-jekk rek Jibril ñëw rek xaacoo rek, ñëpp ni xandang. Mais nit, jinne, kaña, mbët, fas, picc, leneen luy dox ci biir géej, li ci biir suuf si, sax yi, wallax njaan yi, fel yi, li gën a tuuti, lépp lépp lu
Jibril mooy xaaj wala Asrafil?
Lépp luy dund, Jibril moo leen di xaaju. Lépp luy dund, Asrafil day wal buftu bisu dekki. Lépp luy dund rek day dee si lu. Léegi nag suuf si continuer di tourner, jant bi continuer di fenk di so, géej gi continuer di buur, mais dootul am le vivant. Végétation bi au fur et à mesure mu dem ba benn instant, bu demee plusieurs millions d'années, jant bi dafay exploser. Jant bi bu exploser, maanaam parce que dafay vider cette carburant am dafay jeex, hydrogène bi nga xam ne moom lay fusionner pour former l'hélium dafay jeex, maanaam réservoir day jeex, amatul. Donc bu jeexee léegi day fusionner l'hélium. Donc loolu def benn explosé, loolu masse boobu, corps boobu ci kaw da koy propulser, da koy sànni. Bu ko defee day mel ni da gis jant bi mel luy gonfler, di ngand, di ñëw, di ñëw, di ñëw bay frôler la terre. Suuf si day ñëw ba jant bi di ko frôler. Léegi nag avant muy egsi boobu, loolu lépp luy def ci benn instant, luy jël ay milliers, millions d'années lay doon. Avant muy egsi, température yi dina egg ay 1000 degrés, 5000 degrés ci kaw suuf. Bu ko defee dina fekk ni géej gi danañ évaporer, garab yi tàkk, géej gi day mujj tàkk, garab yi dañuy tàkk, bépp particule ndox bu nekkoon ba ci biir suuf, ba ci biir souterrain bi, day génn, day évaporer, génn, disparaître. Suuf si lépp rasé, amatul benn pepp gàncaxu garab, amatul benn pepp bâtiment booy gis, construction booy gis trace am, parce que même fer bi nga fi bàyyi woon, fer boobu dafay évaporer nekk gaz, parce que le fer à 3700 degrés day évaporer nekk gaz. Boo ko yóbbu température, boo ko yóbbee 3700 degrés rek, day, waxuma la day ruy, mais day ŋeer. Xam nga ŋeer? Mooy ngay baxal dara, ndox ngay baxal ndox, ndox bi di jeex, di jeex ba jeex tàkk, loolu ndox bu ŋeer.
Waaw.
Léegi nag fer bi ci boppam, boo ko dee baxalee, boo ko yóbbu 3500 degrés, day ŋeer. Bu ko defee moo tax fer bi nekkoon ci kaw suuf si lépp day ŋeer, mu lépp luy dëgër rek, suuf kese moo fi des, boo koŋ beñ boo koŋ. Yàlla ci lay indi benn tawu ndox bu tàng. Ndox boobu bu dalee ci kaw suuf si, mooy remuer waat bépp poussière, particule organique bu mas a nekk ci bépp mbindeef buy dund. Loolu remuer wu, le vivant commencé ñëwaat, nit ñi dekki.
Loolu dekki ga la.
Loolu dekk ga lay doon. Bu ñu dekkee nag, destruction boobu mu lay wax ba nit ñi yaakaar ni mooy xew bu àddunay tukki, moom laa lay wax. Bu ñu dekkee ba pare nag, ci la ñuy assister nag la grande destruction. Iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat wa iza al ardu muddat, parce que ardu bi lañ nekk. Waaye li tax ñu Yàlla di ubbi suuf, tàllal ko, déplier ko, day fekk ñu nekk duñ ci kaw suuf si.
Tout à fait.
Parce que yóbbu fekk na yóbbu ñu ardu zimzim, yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samawati wa barazu lillahi wahidil qahar. Moo tax yowmal xiyaam ci beneen univers lay am, du univers bi, parce que Yàlla nee na bis bu ñu échanger suuf bi ak asamaan yi, dañ koy échanger ak yeneen.
Ça veut dire que ñun dañuy yóbbu ci beneen kii. Léegi nag ñu commencé nag le Big Rip. Moom la scientifique di wax le Big Rip, la grande déchirure wala la grande destruction. En tout cas dafay am benn fission buy am. Ce ne sera pas une fusion mais une fission boo xamante ni dafay am ci les étoiles, sur la matière même. Bi étoiles yi nga gis ñu cassé, galaxie yi da gis ñu cassé, dispersé wu. Après biddéew yi cassé nekk ay atomes, atomes yi cassé nekk ay protons, protons yi cassé nekk ay quark, quark yi cassé ba mu nekk le néant absolu. Destruction boobu moom la ñuy wax le Big Rip. Loolu nag boo mooy fekk yowmal xiyaam ñu ñuy taxaw, ñun ñëpp ñu assister ko, fekk ko. Xam nga fekkoon Yàlla buy tukkal àddina bi dafay ñëw rek ñu gis xëy benn suba géej gi jaar fii, camions yi jaar fële, asamaan si wàccee côté bële. Loolu ñu ni fiy dund rek ñoo ko fekkee. Instant boobu rek, instant bi nga xam ñooy dund, instant boobu rek ñoo ko fekkee. Ñi fi jàll ñëpp fekke wuñ. Te lii dafa nekk phénomène boo xam ni ñëpp dañ ko war a fekkee. Moo tax bisu dekk ba ñëpp dekki nag, ci la ñuy taxaw ci ardu zimzim, maanaam ñu yóbbuñ ci beneen planète, dugal ñu ci beneen univers, ñu jàkkaarloog suñu univers nag, gis Yàlla di ko détruire ba mu nekk le néant absolu. Ci la ñuy soog a xamee ni kon c'est fini, dellu àdduna muntu la nekk, c'est fini. Léegi affronter li fi nekk rek moo fi des.
Cey Alaaji.
Wallahi lazi boobaa la nit di xam ni c'est trop tard, parce que nit dana ñaan Yàlla teg maa delloo ci àddina. Yàlla ni la àddina boobu existé tul, détruire nañ ko, détruire nañ ko, c'est fini, foofu existé tul, foofu amatul. Léegi fii rek moo fi nekk, soit nga dëkk nii mbaa nga dëkk ne. Loolu mooy bisu yowmal xiyaam.
Loolu mooy bésu tiit ba.
Wallahi, wa jaa rabbuka wal mala'u. Bis boobaa nag léegi nag safan safan.
Cey.
Wa jaa, dana feeñ, rabbuka sa borom, wal malaku ak malaaka yi, rang par rang ci kaw suuf si. Mais après nag ñu dégager ñu sur la planète Terre, yóbbuñ ci ardu zimzim. Ardu zimzim ñu def foofu nag la ñuy peser, foofu lay barzaq di amee yomal xiyaam. Atte yeeg réglage yeeg ñu ngi koy defee ci planète boobu, waaye ci planète bii la ñuy dekkee. Fii la ñuy taxawewaat. Moo tax nga dégg ñu la yomal xiyaam jant bi day jege ba yuur yi di baax, parce que effectivement day fekk jant bi ñëw bay frôler la terre. Scientifiquement c'est prouvé loolu. Donc c'est ce qui va se passer.
Magnifique.
Loolu mooy àdduna bi tukki.
Alaaji, loolu dinañ ci ñëwaat. Loolu rek émission la.
Incha Allah.
Yàlla xam na ko, loolu rek émission la. Àjjana ak safara ak barzaq ak yooyu rek émission la. Haj, ñoo ngi ci suñu image du jour. Tey nag sama image du dafa indi caxu tubaab. Caxu tubaab loolu, caxu tubaab, caxu tubaab.
Dina jax.
Waaw, tubaab day cax. Yooyu ngay gis ñuy def ay quatre images un mot, ay trois images un mot, yooyu yëpp ay cax la. Te dama la indil quatre images, bëgg nga génneel ma ci benn mot. Alaaji, quatre images yaa ngi nii, ban jàngat nga ci def?
Ah, lii de moom fële maa ngi gis oustaz Babacar Thiep Niang ak technicien yi fële.
Régie bi, waaw.
Ak caméraman bi.
Waaw.
Ak soxna yi, defe naa waa soppee Asfiyahi la.
Waaw.
Waaw, kon lii dafay wane yow télévision Asfiyahi nga may wax tey.
Ah, Alaaji.
Tey moom télé nga mu fi indi.
Télévision Asfiya yi laa la indil.
Waaw.
Waaye quatre images un mot yi dafa am benn image bu mu junj. Moom laa lay proposé. Haj, kii lu mu la inspiré?
Elbat, yow tey sa copain nga fi indi.
Waaw, tey sama copain laa la indi.
Ah, macha Allah. Waaw, kii de moom dafa mel ni Serigne Maam Omar la.
Waaye.
Mais comme moom daa mel ni ku préféré dindi Serigne gi teg ko ne le.
Tout à fait.
Bëgg a def boppam taalibe. Te du yomb ci moom ñu def ko bopp, ñu def ko taalibe. Waaw, moom dafa bëgg a def boppam taalibe, waaye nag du yomb pour ñun ñu def ko, ñu considérer ko mbokkum taalibe.
Wallaay ndeysaan.
Foog ñu xaw ko xoolee fa mu doon, fa mu bokk dëgg-dëgg. Dafay inspiré lu bare bare bare. D'abord bi ci njëkk, li ngay njëkk a gis ci moom, da ngay gis ni nit la ku nekk ci ñaari àll. Ndax sëtu Buna Alburi la. Sëtu Alburi Njaay la. Deretu ceddo ak buur ak royauté ak carrure boobu mu ngi ci moom. Waaye nekkaat nag sëtu Seexal Xalifa Serigne Babacar Sy. Mu nekkaat wilaaya ak wàlliyu ak lewet ak mbaax ak tabeek muñ ak yar boobu tamit daje ci moom. Ñaari àll yooyu, naka lañ ko nit di boole ci benn ruux? C'est très compliqué.
Alaaji, yaa ngi wax lu garaaw.
Ñaari àll bu ko nit di boole ci benn, wax ma benn jëmm de, benn ruux laa wax.
Wallaahi.
Moo tax ma wax la nan lañ nit di boole ñaari àll yooyu ci benn ruux.
Benn ruux waaye.
Day nekk koo xam dafay tiré wu entre ñaari force yooyu, dañ koy def nii. Moo tax nit la koo xam ne ci àll, mais nag am na ndimbal ba dafa mel ni bële moo dominé.
Bi jóge ci seen Xalifa wilaaya gi.
Wilaaya.
Moo tax calme gi, dal gi, sëriñ gi, yaru gi, teggin gi. Waaye bi nga xam ni moo dellu ci wote ceddo gi nag, jëmale na ko au bon sens, daf ko orienté au bon sens. Est-ce que comprendre nga fi may wax? Au lieu que mu nekk benn naqari deret, benn violence, mais la waroon nekk violence, waroon a nekk naqari deret, waroon nekk tartaru buur, daf ko jël def ko ci kàttanu ci liggéeyal kër Seydi Hadji Malick. Maanaam ci côté boobu la nekk gaynde quoi, ci liggéeyal kër Seydi Hadji Malick la nekk gaynde. Mais boo gisee ni ku yaru la, ku lewet, da nga naan kii moom sa waay, kii moom amul benn solo, mais nag gaynde la ci bu dee liggéey bi.
Wallaay ndeysaan, te El Hadj, yaa ngi wax lu garaaw, yaa ngi wax lu garaaw.
Loolu moom gis naa ko ci sa copain.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan, xam nga li nga wax nii rek, moom ci boppam da ko indi ci, da ko tënk ci indi ko ci ay kàddu. Moom ci boppam mu ne: "Ma doctrine est que la naissance n'est pas une médaille d'honneur à se mettre sur la poitrine, mais un sacerdoce pour se mettre au service de la communauté."
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga wax ji?
C'est ça la sagesse.
Dégg nga wax ji?
Bu baax a baax.
Ok.
C'est pourquoi je dis que c'est ça la sagesse.
Prince ci Jolof, yaa ko wax.
Bien sûr.
Mara ci Tivaouane, yaa ko wax.
Bien sûr.
Mais tamit directeur ci Ndakaaru.
Effectivement.
L'homme aux commandes de la plus prestigieuse tribune radiophonique et télévisuelle consacrée à l'islam et à la Tidjania, parce que la plus suivie et référencée dans le paysage audiovisuel sénégalais dans ce domaine, est un héros de son époque. Nit la koo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, mi ngi bay waaram ci kër maamam.
Bu baax a baax.
Maam Seydi Hadji Malick Sy.
Baax a baax.
Yaa ko wax. Soxna Khady Sy moo ko jur. Mooy caatum Serigne Babacar Sy. Soxna Khady Sy, Serigne Babacar Sy moo ko jur. Serigne Babacar Sy, maam Seydi Hadji Malick Sy moo ko jur. Waaye itamit yaa ko wax, moom Mansour Bouna Ndiaye moo ko jur. Mansour Bouna, Bouna ko jur. Bouna, Albouri Ndiaye moo ko jur. Muy ceddo ak wilaya. Nekk nag nit ku yaru, nit ku lewet, nit ku professionnel. Ñu koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla na Yàlla yokk kàttanam.
Amiin, incha Allah.
Nit la daal koo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, nawloo na nit ñi, waaye nit ñi tam nawloo nañ ko.
Lool, barakallahu.
Macha Allah.
Incha Allah.
Donc Alaaji, nous en arrivons.
Fan wu gudd ak wér.
Amin yaa rabbi, incha Allah.
Incha Allah.
Allahumma amin.
Li des yëpp dana ñëw.
Amin yaa rabbi. Alaaji, ñoo ngi ci émission bi Xisasul Anbiya yi. Keroog dimanche yaa ngi ñu bàyyi woon Makka, ca Makka ju njëkk ja, ba fa dara nekkagul. Ibrahima s'en alla après y avoir déposé Hajara et son nouveau-né. Bàyyi leen ak Yàlla, bàyyi naa leen ak Yàlla, maa ngi dem. Ibrahima, fi nga may bàyyi ak sama doom ji? Mu ne ko waaw, fi laa lay bàyyi. Ko may bàyyil? Bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom. Mooy kàddu yi ñu mujjee échanger. Xaaj maa ngi lay wax keroog de, bu ñu dellu siyaatee dinañ dugg ci kujje. Kujje jigéen, ñaari jigéen yu bokk jëkkër, kujje. Est-ce à dire qu'il est normal que des coépouses se crêpent les chignons? Est-ce que loolu ñu gis wala ñu ñuy wax loolu, c'est normal? Ah, ay wujju, ndax dañu baaxoo di xuloo ko xeex ak a tamante ndëm? Ah, lu tax Yàlla di ñu nattoo takk ñaar? Lu tax Yàlla di ñu ko nattoo? Ndax dañu war a takk ñaar forcément, ñett, ñeent, juróom? Dieu nous impose d'être juste envers nos épouses. Yàlla daf ñu ne nañu jubal te maandu ci suñuy soxna. Lan mooy être juste ci say soxna? Ñooy question yëpp laa boole jox la ko.
Waaw, léegi nag sa question yooyu nga ma bombardé noonu.
Waaw.
Après il faut nga benn bennal ko, damay ñëw par benn.
Waaw.
Parce que benn bu ci nekk rek émission la.
Voilà.
Macha Allah. Waaw, xam nga ay jigéen d'abord, Yàlla bu bindee ni góor war ngaa takk ñaar, ñett, ñeent, ni jigéen da ngay am wujj, fiirwul ci kenn natt. Ñaar ñëpp xéewal la ci ñoom. Wujj njariñ la ci jigéen, xéewal la ci moom. Ñaari jabar njariñ la ci jëkkër, xéewal la ci moom, du fitna. Waaye dañ ko xamul, ndax Yàlla du def luy lor cib jaamam, ci doomu aadama. Luy jariñ rek da koy def. Doomu aadama mën naa jël njariñal Yàlla moom, wëlbati ko ba mu doon lor ci moom, waaye Yàlla moom njariñ rek lay def. Mais doomu aadama moom dana jël njariñ soppi ko, dugal ci loo xam ne day mujj doon lor ci moom.
Macha Allah.
Wujj bu ko Yàlla santee jigéen pour mu def ko, Yàlla mu ñu ëpp yërmande ci jigéen 100 000 yoon. Yonent bi moo ñu sant na ngeen ragal Yàlla, na ngeen julli, waaye na ngeen yërëm jigéen ñi, na ngeen yërëm ñi ngeen yilif. Maa ngi leen di dénk julli ak yërëm jigéen ñi. Dañuy maam Seydi Hadji Malick dafa ni loolu lay wax ba déggatuñu li muy wax lan la, déggatuñu baatam.
Maa ngi leen di.
Bi muy tëddee ci lalu génn àdduna moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy dégg mu koy wax mooy: maa ngi leen di dénk julli ak yërëm jigéen ñi, maa ngi leen di dénk julli ak yërëm ñi ngeen yilif, maa ngi leen di, mais baat bi di wàcc. Maa ngi leen di dénk julli ak yërëm ñi ngeen yilif, maa ngi leen di dénk julli, di ko wax, baat bi wàcc ba déggatuñ ko. Aboubacar Sadiq dëpp noppam ci gémmiñ gi parce que gis na ni gémmiñ gi mi ngi yëngatu ba léegi ba xam lan lay wax, waaye ma ngay wax kàddu ya mu njëkkoon a wax ca ba muy gane àddina, moom la mujjee ci làmmiñam, mooy màggug sama boroom lu sax di yëkkati ko lay doon. Loolu mooy li mujj ci làmmiñam. Moom la njëkk a wax bi mu ganee àddina, moom la mujjee wax bi muy génn àddina. Seydi Hadji Malick Sy moo ñu ko jàngal, moo ñu wax la Aboubacar Sadiq dégg ca ba mu dëppee noppam ci gémmiñam la kenn déggut. Baarakallahu. Léegi nag Yàlla moomu moo ñu ëpp yërmande 100 000 ci jigéen, xam na ni wujju njariñ la ci jigéen, mais seytaane daf ko gëmloo ni ko non, lii dañ laa xeeb moo tax, dangaa matadi moo tax, sa jëkkër da laa bëggatul moo tax, dañ laa sikk moo tax. Seytaane moo ko gëmloo loolu, fekk c'est faux. Yàlla bi mu ko defee, jigéen bu amee wujju ñaar dana daje ci moom. Bu jëkk dana am benn genre manqué bu ko jëkkëram di manqué, mu nekk ak namm gi am seen diggante pour que amour boobu mën a continuer. Parce que nit bu saxook dara constamment 24 heures sur 24 rek, bu yàggee mën a nekk lu koy fatt, lu koy gêner, mën a nekk ci moom fardeau. Mais le fait que aayewoo fi, gisoo ko 2 fan, 3 fan, nga ñëwaat, da nga koy namm, da ngay bëgg gisaat ko. Muy benn. Ñaareel bi, dana ko may mu am benn pause bu ndaw bu mu def, xoolaat boppam, am vie personne, vie individuelle am.
Defaraatal boppam.
Waaw, xoolaat boppam, xool vie individuelle am, pas vie, parce que da ngay xool sa dund ak sa jëkkër ngay xool ba fàtte sa bopp ni yow am nga fii.
Bien sûr.
Orienté waat tuuti sa njaboot, doom yi ngeen am, am noo temps boo mën a def ci wax ak ñoom, mën a jóglu ci sa yittey bopp. Le temps que 2 fan wala 3 fan yi sa borom kër di Bu dikkaatee loolu mu nekkaat beneen njëriñ ci biir.
C'est magnifique. C'est magnifique.
Ñetteel, biologiquement daf lay amal njëriñ.
Bien sûr.
Ndax sëy bi muy sëy ak beneen jigéen, di sëy ak soxnaam boobu, daf koy dimbalee mën a am ay bactéries yoo xam ne moom amu ko woon ci yu koy dimbali ci protection sur les maladies yoo xam ne loolu dana ko jëlee ci wàllu woowu. Moo tax dafa amaat beneen forme boobu. Mais tamit le fait de partager intellectuellement dafay dimbali soxna soosu. Moo tax njariñ kese la.
Beneen njëriñ a ngi, Alaaji.
Comment?
Ma ne beneen njëriñ a ngi nii.
Waaw.
Gis nga, boo gisee tubaab di am maîtresse, c'est parce que la vie de couple, au bout de quelques années, devient monotone.
Bien sûr.
Mi ngi mel ne rek yow mu doon lekk tey ceebu jën rek, tous les jours ceebu jën, tous les jours ceebu jën. Parfois c'est bien nga bàyyi fa ceebu jën bi dem lekk, c'est bon. Boo ñëwaatee ci ceebu jën bi dafay neex.
Neexaat. Tout à fait.
Léegi bi sa soxna si nga nekkal ngeen di dund toujours, ngeen dund, c'est bien que mu bu demee ci keneen, bu ñëwaatee moom it da lay namm.
Moo tax Moo tax ma wax la ni la donc absenté bi ngay dem feneen ngeen nammante, nga ñëwaat 3 fan, donc dafay renouveler waat amour bi nekk seen diggante.
laa la bëggoon expliquer.
C'est important. Moo tax donc am wujju d'abord du loraange, am ñaari jëkkër, ñaari jabar, je veux dire, du fitna, du loraange, yëpp njariñ la ci ñaar ñëpp. Góor tamit dafa partagé wu comme ni ko Yàlla bindee, parce que Yàlla moo xam ni mu mooñe jigéen ak ni mu mooñe góor bokkuñu ay raisonnement, bokkuñu ay valeur, bokkuñu ñuy bëgg ak yu ñuy bañ.
Tout à fait.
Ndax ay ñoom ñaar ñooñ di wujje nag di see dañoo war di wujje, di xeex ak a jàppante? Déedéet, manipulation seytaane rek la. Seytaane ak seytaane, comme mu utiliser nit, comme mu dikkal boppam. Léeg-léeg mu utiliser ay nit, sa xalaat wan loolu ni la: ah, yow de sa wujj wi de nawloowu la, yow de léegi ñëpp a ngi lay reetaan ndax da ngaa am wujj, yow de sa jëkkër da laa bëggatul, yow de da ngaa matut li nga doon moo tax. Yooyu yëpp c'est faux. Mais daf koy dugal ci sa bopp, mu commencé la traumatiser, commencé la travailler.
Tout à fait.
Nga commencé nag, mu commencé di am jàppante, wax yu sew commencé nekk ci seen diggante. Ci kële tamit kazalika, am ñu jaar ci suuf: ah, jógal ci sa bopp, sa wujj wi de moom xam nga du la bàyyi noonu de, kii de xam nga ni toogul, kii de nangam nangam. Nga commencé dugg ak a génn. Bu ko defee mu nekk finalement fitna au lieu que mu nekk plaisir. Mais ñi Yàlla dimbali, yenn wujj yi nga xam Yàlla fi leen dimbalee ñu réaliser loolu, xam ni lii mbiru Yàlla la, lu ñu bokk la, te lii moo gën, même bu ñu ko mënut a comprendre. Bu ñu demee ba découvrir plaisir bi ci nekk, dañuy gis ne dafa neex, parce que da ngay am benn complice. Sa xarit lay doon, sa wujj bi, ngeen di ko échanger ñaar, bokk benn jëkkër bi, di waxtaan.
Di ay nawle.
Di dundante, di jàppalante ci seeni doom.
Boo xëyee dem, sa wujju téyel la say doom noo xam ne doo leen ko téye yow, jàpp say doom noo xam ne yow sa bopp boo ñëw say doom mënoo leen koo jàppee. Ni muy taxawoo say doom, yow mënoo koo taxawoo say doom. Yow sa wujj nga koy gis yenn wujj ñoo xam noonu lañ mel seen diggante. Nga war a am xew, mu dem toggal la, nga aaye mu toggal la. Nga war a def lii, nga gis ne yow léegi da nga am benn liberté boo am, parce que léegi yu bëri mënoo ko woon, mais sa wujj moo tax nga mën ko. Man ngaa dem bàyyi fi say doom, man ngaa war a togg añ dem sa yoon, man ngaa am lu la bett nga dem nangam nangam nangam. Léeg-léeg nga soxla dara, moom mu doxal la ko. Kon donc njariñ kese moo ci nekk. Donc Yàlla moo bindee noonu àddinaam, moo bindee noonu société nit, parce que xam na ni équilibre bi mi ngi nekk ci góor am ñaar, ñett, ñeent, waaye équilibre bi ci jigéen ñi également mooy ñu nekk ñu am possibilité wu am wujj. Parce que bu fekkee ni c'est sûr et certain que ni doo am wujj rek, li ci ëpp ay catastrophe lay jur.
Magnifique. Alaaji, yow lañ takkal wujju wala sa jëkkër moo takk jabar?
Sa jëkkër yi, non, takkaluñ la wujj. Ñoom nag noonu lañ koy tuddee.
Waaw kay.
Sa jëkkër dafa takk soxna.
Fa la problème bi ne.
Firiwul ni nag daf la bëggatul wala dafa am lu ko neexul ci yow. Non, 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 loolu jigéen mënu ko comprendre, góor moo ko mën a comprendre, moom la ko Yàlla bindee.
C'est magnifique.
Góor la Yàlla bindee mu mën a takk am jigéen ju mu bëgg trop ci xolam ba pare dem takki beneen jabar. Loolu mënoo ko comprendre yow jigéen. Parce que am na loo xam ne ci jigéen góor mënu ko comprendre. Góor mënul comprendre jigéen à 100%. Xam nga. Toujours am na dañuy def yoo xam ne yow tu te poses des questions, waaw kii nangam nangam, mais yow xam ñoom xam nañ yow mënoo ko comprendre. Noonu tamit la Yàlla bindee ci góor loo xam tamit jigéen mënu ko comprendre. Moo tax il faut que ñu xam loolu.
Dieu nous impose d'être juste envers nos épouses.
Waaw, juste nag yamale googu. Dafa am ñaari étape, ñaari niveau. Yamale say jabar ñaari niveau la: benn bi zahir la, benn bi baatin la, wala boog benn bi forme la, benn bi fond la. Yamale say jabar ci forme mooy li gën a yomb. Boo jëndalee kii mbubu, jëndale kële mbubb. Boo jëndalee kii dàll, jëndale kële dàll. Xam nga. Boo aayee demal ci néegu kële, boo aayee ñëwal ci néegu kii. Bu Tabaski jotee, ñaari xar, ku nekk xaram, nangam nangam. Ah, ni ngay nuyoo yooyu yëpp bu la neexee. Non, je veux dire bu la neexee.
D'accord.
Xam nga boobu jafewul.
Waaw, boobu jafewul.
Non, boobu jafewul parce que boobu question de moyen la rek. Bu la ko Yàlla mayee du dara. Bu la ko Yàlla may. Bul mën nga bu Tabaski jotee nga jëndal ku nekk nag. Jëndal ku nekk juróomi xar, yaa xam. Loolu boobu yomb na. Waaye bi ci biir mooy boo nekkee ci biir néegu kee, ni ngay comporté woo ak moom. Boo nekkee ci biir néegu ki ci des nga comporté woo ko ak moom.
Mais Alaaji, ça c'est pas forcé.
Si ni ngay nangoo ubbi sa dënn di kaf ak ree ak kii. Boo demee fële bul fas sa kanam.
Ku nekk ak sa tempérament aussi.
Non, waxuma ñoom seen tempérament, yow laa wax, yow sa jëkkër sa tempérament yow.
D'accord.
Waxuguma moom réaction, xaw ma nu muy réagir.
D'accord Alaaji, mais boo nekkee ak jigéen, soo nekkee ak jigéen kii d'accord na, bon, vraiment elle est communicante, elle est ouverte, mën na waxtaan ak yow. Yaa ngi dégg, kële du waxtaan, buggul waxtaan, buggul kii, mais nooy def? Da ngay nekk di kebet.
Waaw, bëggul waxtaan, loolu beneen problème la. Après dina ñëw ci bëgg na waxtaan wala bëggul waxtaan, wala ni nga waxtaanee moo ko neexul. Wala dadul nature am. Xam nga nit ñi, doomu aadama yi dañu bokkul. Di nga gis koo xam ne boo ñëwee mën na laa ay El Badou, yow dama laa bëgg, dama laa sopp. Am na koo xam ne du la ko wax, mais moo la gën a bëgg 100 000 yoon, parce que dadul nature am, mënu ko. Am na koo xam ne mën naa dikk man wax la sama cofeel, man dama laa bëgg, man dama sa nga danga ma neex, mais am na keneen ku nekk ci sa wet koo xam ne wallaahi du la ko mas a wax ci àddina, te waat naa ni bu jaroon dindi dagg yaram mu dagg yaramam pour yow jox la ko te doo ko xam. Parce que du nature am tout simplement. Am na jigéen boo xam ne boo ñëwee mën na la taquiner, kaf ak yow, ree fii, jouer, mais am na beneen jigéen boo xam ne loolu mënewu ko noonu, yombul ci moom. Donc yow li en tant que yow jëkkër, li la war mooy rek bul lijjanti loolu. Yow boo ñëwee, boo waree kaf ak nga demal ak moom ci nature bi nga xam ne ci lay gën a nekkee à l'aise moom. Am na jigéen boo xam ne bu ñëwee bëggul sax ngeen di wax, dafa bëgg le calme la bëgg. Am na jigéen boo xam ne boo ñëwee ngeen nekk, dafa bëgg le calme, nga tëdd noppi ngeen xam nga, vous faites ce que vous voulez, mais ci beneen nature, mais pas ay wax.
Nga woyal ko.
Voilà, mais am na koo xam ne dafa bëgg boo fi ñëwee nga naan ratatatata di wax rek.
Naan ko coro bàyyi sàmm nga ñàkk sa yaay.
Am na jigéen boo xam ne boo ko doon doxaale, boo demee da nga bare wax. Na nga bare wax.
Waaw, da nga bëri wax, tu parles.
Ku bare wax lu kooku la soxla.
Tu me saoules waaye.
Voilà, am na koo xam ne nag ku noppi la soxla.
Exact.
Am na jigéen boo xam boo demee mu ne kii dafa bare wax, neexuma. Mais am na jigéen boo xam ne boo ñëwee mu ne kii dafa noppi, dafa mëngëral trop, kii neexuma. C'est-à-dire kenn bokkuñu nature. Ku nekk ak li mu bëgg.
D'accord Alaaji.
Donc yow sa deuxième femme, bu fekkee ne boo ñëwee moom dafa bëgg calme, mais nga calme. Kële moom bu fekkee dafa bëgg ratatati, nga ratatati, nga wayal ko, nga taasul ko.
Loolu mooy être
Nga feccal ko, su faites ce que vous voulez, ah. Voilà, yaakaar naa ni.
Loolu mooy être juste.
Donc c'est ça.
C'est magnifique, c'est bien expliqué.
Ci biir, ci sa xol, ci sa yéene, ci ñi ngay jëflante ak moom également aussi.
Mais ndeysaan Haj, que se passe-t-il dans la tête des enfants issus de mariage polygame? Doomi Ajara boobu tey, Hajara ak Sarata, bu ñu amee njaboot, seen njaboot bu nekkee ni Hajara Ak Sarata dañoo dëkkoo di xuloo ko xeex, lan mooy nekk ci xelu xale ya? Bu nekkee dañoo juboo déggoo, lan mooy nekk ci xelu xale ya?
Waaw, xelu xale yi li ci nekk mooy li seen bàyyi yaay yi def ci ñoom rek.
Exact.
Xelu xale yi, ñoom li yaay yi def ci ñoom rek moo ci nekk.
C'est magnifique.
Bu ñu ñëwee fekk seen yaay yi mel comme ay sœur, ñoom duñ comprendre lan mooy wujj. Duñ ko sax comprendre ñoom, duñu xam sax luy loolu.
Wallaay.
Duñu xam lan mooy ay affaire sama doom bu bàyyi, duñu xam loolu.
Wallaay, wax nga dëgg.
Parce que gis na ni yaay jee, doomi kee, dañuy wax sax kii yaay. Dafa am ci ñoom droit di leen woo, di leen duma. Sa wujj am droit woo sa doom duma ko, nga kontaan ci.
Wallaay, wax nga.
Loolu mënut la am ci àddina bi, parce que ay nit yu xaw a doy waar ñoo fi nekk, dama Yàlla baal.
Wallaay.
Par rapport ak nit ñu jëkk ña, mag ñu jëkk ñi nga xam ne amoon nañu mbaax ak muñu. Mën a bàyyeeg seen doom seen wujju mu mën ko yar.
Wallaay.
Moo tax bu jëkkoon ñëpp ay yaay la ñu woon, maanaam village bi yaay yëpp yaayu ñëpp lañ, maanaam doom bu nekk mère yëpp say yaay lañ. Parce que ñoom ñëpp am droit corriger la, orienter la, yedd la.
Exact.
Nga xam ne sa wujju mën na woo sa doom, yedd ko, waxtaan ak moom.
Exact.
Sa doom, da nga gis koo xam ne sa doom buy jooy, sa wujju yow ci lay bëgg mu fob ko, pas yow.
Oui, tout à fait.
Ca moom lay daw dem.
Tout à fait.
Waaw, xam nga doom jooju, est-ce que bu juddoo dina nekk di xool ay doomu baay?
Déedéet, Alaaji, wallaay.
Voilà, parce que loolu moo tax yaay yi ñoo koy def.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaye bu ngeen leen indilee seen diggante, wéet ak say doom fële.
Wallaay.
Góorgóorlu.
Wallaay.
Bëgguñu la de. Sa doomu baay yi dañ laa bañ. Moom kay liñ ma fi daj. Li ma fi daj. Mais nga def leen noonu.
C'est magnifique, Alaaji.
Nga def leen noonu. Bu ko defee léegi nag, li war nit ki, ku góor ki, doom ju góor ji, li ko war, bu dee mu demee bay nekk mag, mu am conscience ni samay yaay yii kat samay yaay lañu te ay jigéen lañu, ak lu ñu baax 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 ay jigéen lañu.
Wallaahi.
Ndax jigéen, xam nga Xaajaraa ngi noonu, ku baax a baax la. Waaye gis nga ko ni mu def.
Gis nga ni mu def, waaye.
Terewul mu doon ku baax a baax. Ay jigéen ñu baax ñu tedd yàgg nga leen xam, jalousie indi ñu wujje.
Tout à fait.
Kon donc man yooyu buñ ma ci embarqué. Man naa xam naa leen waaw rek. Mais parce que kii sama frère la. Ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn deret. Waaye bu ñu bàyyee, bu ñu deful loolu, moom tamit mu jéem a def loolu, nga def ko. Yéen da ngeen di booy boo seen yaay di dóorantey peel, mais yéen seen yoon nekku ci loolu.
Wallaay, Alaaji.
Ngeen bëggante, dund seen biir, jàppalante, suturaalante, sagalante, dimbalante.
C'est magnifique.
Ànd texe la, teqali ko mbugal la.
Mbugal la.
Yonent bi loolu la wax.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ànd ci mbokk, ci famille, texe la. Même bu ngeen amul dara, am seen biscuit di ko yëy, wallaahi mbégte la, texe la, bànneex ngeen di dund, plaisir.
C'est magnifique.
Bu ngeen bëggantee, soppante te Yàlla rek tax, en toute sincérité.
C'est magnifique.
Waaye bu ngeen teqali ko bay boo kenn ku nekk yor ay milliards, mbugal la.
Wallaay, wax nga dëgg.
Yàlla moo def ay ligne, ay corde, ay buum ci ak mbokk. Ku ko dog yëg ci coono.
Wallaay, maa la ko wax.
Yàlla nag daf la sant nga jokk mbokk.
Wallaay, wax.
Jokk mbokk.
Mbokk.
Ku la dog.
Wallaay.
Kon donc sa mbokk bi la dog, sa doomu baay bi nga jàpp ni peut-être bëggu la, yaa jàpp loolu quoi dans ta tête.
Dans ta tête.
Wala moom daf laa bañ, da laa jéemal nangam nangam. Yow bu lijjanti loolu yow.
Bëgg ko rek.
Yow bëgg ko rek.
Wallaay, ndeysaan.
Parce que daf la war, parce que Yàlla moo la ko sant. Sa yoon nekku ci li ci des.
Wallaay, ndeysaan.
Nga jam ne rek bu fekkee yow da ngaa jàpp ni da ngaa baax.
Alaaji, waxaat ko.
Sa doomu baay bi nga xam ne da ngaa jàpp ni da laa bañ, yow bëgg ko, parce que du pour moom, Yàlla moo la ko sant. Moom dafa foog ni.
C'est magnifique, Alaaji.
Dafa jàpp ni. Da nga jàpp ni. Xam nga da nga jàpp ni bokkut ak mooy li nekk. Parce que xëy na sa yaay am Mooy nga njort.
Jàpp mooy njort. Waaw.
Waaw, parce que sa yaay mën na laa wax, yaayam wax ko. Air bi diggante ci biir kër gi, rombante bi. Nga gis mu mer, am nu mu comporté woo. Parce que kële tamit mer, am nu mu doxale. Aha, déclenché ngeen nag léegi rouleau bi nga xam ne mooy créer noonoo gi seen diggante.
Wallaay, ba day dem nag.
Defante day dem rek.
Day dem ba ca ba ca sët ya.
defante commencé Mu ngoog ba mujj gi mu nekk xeen bañante bu profond.
Bu viscéral.
Te fekk ni y avait absolument rien.
C'est magnifique, Alaaji.
Ci nit ñi rek la dépendre donc loolu mooy
Alaaji, yal na Yàlla fay la yiw. Ibrahima nga ca yoon wa, bàyyi na fa Sarata, fekki na Hajara. Déposé na Sarata ca Makka, ma ngay fekki Hajara fa mu ne woon. Naka la ko Sarata, Hajara naka la ko teeroo? Dégg naa ñu naan am jabar mettiwul, waaye annoncé sa jëkk.
Fanaani moo jafe, wala am maanaam takk ñaareel yomb na, waaye fanaani moo jafe. Am na ñuy wax loolu, defe naa.
De nee na wolof dafa ne kii moo jafe, annonce bi ngay annoncé sa aawo ne ko am nga ñaareel.
Waaw, annonce bi peut-être c'est compliqué. Mais dafa am ñu ne non, jóg aaye ji bi jour bi nga waree dem aaye ji foofu. Nga jóg nag sol sa xaftaan, sa Getzner. Ni ko damaa aaye ji sama deuxième femme.
pour war a aay Ji. Non, man nag bu doon mën a damay sol blouson ba génn.
Sama grand frère mas na ma expliqué benn waay. Waa ji bi mu takkee ñaareel. Nee na waa ji bi mu takkee ñaareel di ko wax aaw bi. Nee daal dafa sol yéreem di xëy quoi. Bay génn, waxul dara, di sol yére ba nga xam ne génn ba Soldat yi ci bunt bi ba taxaw ci bunt bi, néeg bi génn ci rideau bi nii nii, rideau bi ni ko: "Ah, may nañ ma ñaareel." Waaye nee na avant rideau bi dellu, marakis bi egsi na ci kawam. Avant rideau bi di egsi.
Wallaay.
Marakis bi fekk na ko fa.
Wallaay.
Mu yóbbaale ko, mu dem ak mu xëyaale ak marakis bi.
Moo ne alaaj Moo ne alaaji, annonce bi sax jafewul de, am na bu ko gën a metti.
Macha Allah.
War a aye ji. War a aye ji.
Waaw, moom lañ wax, moom laa boobu laa wax ni moom lañ wax ni aye ji moo gën a jafe.
Waaw, boobu tam am na bu ko gën a metti.
Ban ci?
Nga aye ji sa ñaareel ba war a dellu si sa aawo, comme fi Ibrahima toll nii. Lan moo ko fay
Effectivement, yooyu yëpp nag dara mettiwu ci, dara amu ci lu metti. Lépp mi ngi dépendre ci nit ñi rek. Lépp mi ngi dépendre ci nit ñi, amul lu metti, amul lu diis. Metti gi leen rek lay doon, peut-être mooy que sa aaw bi xam nga ni ku la bëgg la te am nga ci moom ñeewante trop. Nga yëg ni am bi nga am ñaareel, même bu ko masqué nii, fait semblant, au fond touché na ko. Dem gi nga dem tey, gisula tey, fanaanoog moom tey, mu yëg ni da nga dem feneen, nga yëg ni blessé na ko, touché na ko, metti na ko. Nga yëlu si ñëw xool ko, nga am ñeewante nu ma koy xoolee. Bu ñëwee xool ko, di nga koy am yërëm. Loolu rek moo fa nekk, mais nekkul en réalité.
Nu ko Haajara teeru?
Waaw, Haajara bi mu ñëwee, macha Allah, da ko tertu na mu ko daan tertoo, ci cofeel, ci mbaax, ci bëgg, ci wekk. Yàlla ni ko nag: "Ah, comme da ngaa muñ lii, comme muñ nga lii, danaa la may doom."
Allahu akbar.
Loolu rek la.
Ku muñ.
Ku muñ, muñ.
Muñ, wallaay alaaji, c'est magnifique.
Loolu la wala wax, ku muñ, muñ.
Wallaay.
Comme muñ nga nag te Yàlla rek tax, danaa la may doom faf.
Mu ëmb.
Waaw, ñu dox tuuti, mu may ko Isxaq. Ñu naan déetawaay, mu teg ca Yanqub.
Est-ce que
Isxaq jur Yanqub. Xam nga Ibrahim, dañuy wax ni la mooy seul nit bi ko Yàlla may, moom rek la ko Yàlla may ci àddina, moom yonent Yàlla Ibrahim mooy seul yonent am ay doom, doom yépp nekk ay yonent, ay sëtam nekk ay yonent. Loolu amul benn nit bu ko Yàlla mas a may ci kaw suuf. Mooy bàyyi yonent yi, moo tax ñu koy wax bàyyi yonent yi, ndax moom yonent la, ay doomam ay yonent lañu, ay sëtam ay yonent lañu. Mooy yonent yi dañ daan jalonné wu nii di ñëw. Yonent Yàlla Ismaïl moo njëkk a adopté fas, moo njëkk a jël fas domestiqué ko. Yonent Yàlla Ismaïl, avant moom, fas rabu àll bu daan daw ci àll bi, kenn daaw ko jàpp, kenn daaw ko utiliser. Boobu nit ñi li ñu daan war mooy ñay ak gëléem. Boobu Xabasha, éthiopiens yi, nit yu noir yi ñi ngi war ñay, naar yi, arab yi ñi ngi war gëléem. Mais moom moo njëkk a domestiqué fas. Da ka daan dàq ba jàpp kook tànkam ba téye ci karaw gi, tëpp yéeg ci kaw, di ko maîtriser, di ko manipuler, di ko manipuler ba indi ko ci këram, yeew ko. Moom Ismaïl mu jig mu dajale ay fas yu baree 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 bare. Bi mu demee nag, quelque temps après la arab yi découvrir ni mais fas moo ëpp mobilité que gëléem. Donc booy kii gi xeer, kii xeex, kii xare nekk ci kaw fas mooy ëpp ay mouvement, parce que fas dafa mobile. Alors que gileem boo ci waree di xeex, yow yaay tourner di tourner gauche, yow yaay tourner gauche, di tourner droite. Mais bu dee fas, da nga laal nga làbbi rek mu dem tak tak.
Waaye tout à fait.
Mën na wàcc ci descente ak vitesse. Mën na ko moom fas, te gileem day am difficulté boobu wàcc ci descente. Fas mën na wàcc xur, mën na yéeg montagne très rapidement, mën na def ay gestes yu mouvement yu extraordinaire.
Bien sûr. Fas a gën a gaaw.
Ismaïl moo ko njëkk a def. Am na ñuy wax nag Ismaïl moo njëkk a fubal, parce que bi muy nekk xale da daan fowe lëmës ay der di ko téere, muy yéeg ci montagne yi di bërëngu di wàccaat, mu koy kajjaat, muy yéeg ci montagne yi di bërëngu di wàccaat. Moo tax ñu wax ni Ismaïl mooy ki njëkk a fubal, da doon fowe fubal.
Ismaïla mooy doomu.
Bi mu fa nekkee.
Mooy doomu Haajara wala Sarata?
Mooy doomu Sarata.
Ok.
Bi mu fa nekkee, muy doomu Haajara. Moom Ismaïl bi mu fa nekkee, moo ko way juróom kese cundum ci àll boobu. Ibrahim dem ci Yàlla gis ni wéet nañu, mu dem ba mar ma dikk. Mu toog benn bis mar, ndox ma jeex, sunguf sa jeex. Ismaïl di yuuxu, nekk kuy toll ci 2 ans di nàmp, 1 an, 2 ans di nàmp, amatul lu mu nàmp, meew bi amatul dara, ndax amatul, lekkatul, naanatul. Mar mi ngi ko jàpp, waaye Ismaïl tamit mar mi ngi ko jàpp. Ismaïl nag di yuuxu nag, mu jaaxle. Moom ndaw si gént na, génn na ci xunt mi, ci kii bi, xayma bi, di wër fu mu mën a amee ndox pour jox doom ji mu naan. Ci la gisee xeeru Safa, mirage bi muy def mooy comme tali boo koy xool ni bu naaj bi tàngee mu mel ni ndox la. Naka la ko séen, jàpp ni la ndox la, mu daw jëm ca. Bi mu ñëwee ba agsi, gis ni Du ndox, xeer kese la. Tàngaay wi moo metti, tàngaayu Màkka boobu. Mu gis bu Marwa, mu daw jëm ca. Bi mu dawee ba egg, gis ni effectivement du ndox, xeer kese la. Mu seen bu Safa, mu niruwaat ko ndox, mu daw dellu siwaat fa. Muy baagante nag ci diggante ñaari xeer yooyu ba def fa sept voyages.
Est-ce que
Mooy dem na un, dikk deux. dellu Trois.
Sept tours.
Noonu dafa dem muy benn, ñëw muy ñaar, dellu muy ñett, dellu muy ñeent, dem muy juróom, ainsi de suite.
Sept tours.
Waaw, sept tours. Bi mu defee loolu nag, ci la déggee benn baat bu ni ko: "Hee Ajara, ndox a ngay ball fële ci sa wetu doom ja, dawal." Fekk boobu Jibril ñëw na bënn Zam-Zam, ndox mi commencé di ball, di sànne ko ca kaw. Haajara wëlbati ko seen ndox mi sànni, mu wàcc xur wi, descente bi, daw si ñëw naan ci ndox mi. Ndox mi neex lool lool lool, waaye bi mu ko naanee dafay màndi suur. Booba Zam-Zam boo ko naanee instant boobu da lay suurloo, màndiloo. Amuñu lu ñu lekk, ndox mi rek la ñuy naan.
Alaaji, ba léegi Zam-Zam noonu la mel.
Ndox mi rek la ñuy naan. Bu ñu xiifee moom la ñuy naan, bu ñu maree moom la ñuy naan. Bu ñu xiifee naan ko suur, bu ñu maree naan ko màndi. Mu sax ci loolu moom soxna si di naan ci ndox bi tëdd. Mujj gi ndox bi ni muy sànnee am doole trop trop, mu dikk naan ko zam zam zam.
Dalal.
Zam mooy dalal, dalal ci làkku abrani, ci langue sémitique. Parce que à cette époque on peut pas parler que ni c'est de l'arabe, mais langue boobu langue sémitique la. En tout cas les langues sémitiques mooy langue yi nga xam ne moom la ñuy parler, moom la ñuy wax dans le Proche Moyen-Orient. Au Proche Moyen-Orient mooy langue yi sémitique yi nga xam ne dans l'antiquité égyptienne. Bon voilà, c'est langue bi Idriss doon wax.
Dialecte la quoi.
Langue bi Idriss doon wax. Non, langue yi ay dérivés lañ ci langue boobu.
Dialecte.
L'arabe, l'hébreu yi yëpp ngay gis ni ay dérivés lañ sur les langues sémitiques quoi.
Tout à fait.
Léegi nag moom soxna si ndeysaan mu ñëw naan ko zam zam zam, ndox mi dalal. Mu jigi teen bi ni mu doon sànnee, ndox mi commencé di dal. Teen bi 11 mètres la de profondeur si je me trompe pas, wala 13 mètres. Day génne quantité d'eau bu incroyable te ndox mi neex. Léegi nag wéetaay nag moom la desee, wéetaay jàpp. Léegi nag Yàlla bëgg na mu wéetaliku, bëgg na it du tiitati. Mu am benn giru benn ay nomade arabe yu ñuy wax giir Jurxum. Ay nomade la ñu woon yoo xam ne dañ daan wër rek, fu ndox am rek ñu nekk fa, dañuy topp rek. Waaye ñoom am na xeetu picc yu ñu daan viser. Picc yooyu xam nañu fu ñu jëm rek ndox dafaa nekk. Benn bis ñu topp picc yooyu, gis picc yooyu jëm côté xuru Màkka, mais li leen jaaxal mooy fii amul ndox. Zone bi picc yi jëm, li ñu ci xam mooy amul ndox. Mais ñu continuer topp ko, ñu ne mais nañ ko topp rek. Ñu topp picc bi di dox di dox di dox ba picc indi leen ci xuru Màkka boobu, ñu fekk fa nag soxna si ak teen boobu, macha Allah.
Kay nomades yi ñëw nañu fekk soxna Sarata ak doomam, gis nañ fa ndox. Donc ñuy muy wone ni foo gis picc sap taf tak fa rek, dafa fekk ndox soriwu fa. Mu mel ne nag soxna si Yàlla mu ngi koy bëgg a baaxee ay wétal. Alaaji, xam naa foofu la ñuy teg suñu.
كري لرب كريم من كان شكا.